Mbokk yi, ñu bari dañ may laaj naa kan mooy Gueweul Noble. Gueweul Noble mooy Mass Faye, dëkk ca Daaru Saam, di ndongol borom Daaru Saam, juddu màgg, waaye am xalaat ni ñun ay ndaw lanu yoo xamante ni bëgg nañoo liggéeyal suñu réew ba suñu sët ak suñu sëtaat, suñu doom ëllëgee buñ fi jógee ñu xam ni Mass Faye Gueweul Noble day daan na dox ci lu baax. Mbokk yi, xam nga lan mooy jëfal sa réew? Nga jëf loo xamante ni ëllëg boo fi bàyyee ko ñëpp mën a bàyyi xel ni yow ñu jëf nga fi dara. Looloo waral ñun ay communicateur di ay géwal créé site bii ñuy wax Gueweul Noble TV, ngir lan? Di ci fàttalente, ngir lan? Di ci wax lu baax, ngir bu ëllëgee ñu mën ñu koo nettali. Mbokk yi, Gueweul Noble mooy Mass Faye créé site bi nga xam ne mooy Gueweul Noble TV, ngir lan? Bëgg lu baax, xeeñtu lu baax. Lii rek laa mooy sama yéene seen bi di Gueweul Noble TV. Di leen bàyyi, di leen ñaanal nag yéen ñëpp, ngeen ñaanal ma ma gudd fan ba li ma yéene ma def ko. Boo fi bàyyee ko, Yàlla saa borom tabbal ma àjjana firdaws. Sama site bii may ubbi di Gueweul Noble TV, ma jariñu ci, samay moroom, samay moroomaat jariñu ci, ndax àdduna loolu rek la. Àdduna da ngay fexe jëf loo xam ne ni ëllëg boo fi jógee ñu mën la cee xool, waaye Yàlla jëf doon jëf bu baax. Kon mbokk yi, ñaanal leen ma ma jëf lu baax ba bu ëllëgee mu fi jógee ñu ne Mass Faye daan na fi jëf dara ci lu baax. Lii mooy sama.